Mun na nekk. Gis nga, ñu bëri ci nguur bi, ci ancien régime, boo leen wooyee émission jamono ji duñ ñëw.
Dëgg la.
Parce que bëgguñu def bruit, bëgguñu nit ñi fàttaliku leen. Mansour Faye foofu la waroon dugg, mais du nante plainte am contre Mimi, dafa saraxe bopp.
Mais am na ñoo xamante ni nag ñëwuñu, bañuñ ñëw parce que dañoo bañ ko leen fàttaliku. Am na ñoo xamante ni boo leen woowee pour inviter, dañ lay wax ni la régime bi ngi doog a toog, dañ leen bëgg may temps pour Observer.
Loolu lay la rek.
Am na tam ñu doon xaar li nga xamante ni moo di déclaration de
Man de, li ma gëm penda mooy dañ koy layee rek. Ñu bëri bëgguñu gars yi fàttaliku leen, dañ bëgg ñu fàtte leen. Waaw, gars yi
Ah, mais bu ñu leen fàttee, ndax dina baax ci seen carrière? Ay politiciens lañ.
ñooñu Ñooñu politique tuñ de, ñooñu fexee reesal li ñu jot a jël moo leen intéressé, mais pas politique. Li ñu reesal lañ bëgg, maam li ñu jël lañ bëgg a reesal jamono ji. Gars yi dofuñ de, ñu bëri ñoom duñ def bruit. Boo leen woowee plateau yi duñ ñëw, duñ jël sax sa appel. Buñ ko xàmmee, gis ne journaliste sa plateau, duñ jël.
Ci wàllub question écrite yi la ñuy des ba tey. Cheikh Ousmane Touré, Guy Marius Sagna maa ngi lay wax sànq ni la moom it adressé na waat yeneen i question écrite jagleel ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di régime bu yees bi. Waaye nag dafa met ba fut, parce que nee na yi lépp question jagleeloon na leen ko bu yàgg, à savoir ki nga xamante ni moom moo di ministère de la Santé ak it ministère des Infrastructures bi nga xamante ni ki ko jiite moom moo di El Malick Ndiaye. Nee na nag boobu ba tey amu ci li nga xamante ni moo di tontu, ba tax sax daf leen adressé waat yeneen i courrier ngir bamtuwaat li nga xamante ni moom moo di ay laajam, ba noppi itam laaj leen lu wala boobu ba tey indi luñ ko ci ay tontu. Si lu ñeel li nga xamante ni concerné na question yu ma adressé kii di El Malick Ndiaye, nee na dafa am problème yi nga xamante ni am na foofee ca diggante travailleurs ya nekk foofee ca FERA. Depuis 11 mois amuñu, jotuñu li nga xamante ni moom moo di seen payoor. Nee na nag ci lu ni mel taxoon na mu xaatimoon leen ab bataaxal ngir ñu indi ko ci ay tontu, également xool naka la ñuy saafarawee boobule situation. Ci wàllub ministère de la Santé aussi tamit, nee na dañoo defoon ab communiqué ngir wax ci trouble yi am foofee ke centre Talibou Dabo. Ci loolu adressé woon ay questions écrites ci ki nga xamante ni moom moo di chef bi ngir xool ndax lu ni mel jotoon nañ ko traité ngir mun a éviter yeneen trouble futur. Mais daal nee na daal 35 questions écrites la woon yu mu teg sur la table du gouvernement te amu ci ba tey tontu.
Loolu du yoon. Xam nga, Guy Marius Sagna moom bu ne il n'est pas satisfait ci ay action gouvernement bi, duñ ne politique politicienne lay def. Da ngay gis ni c'est le député du peuple qui parle. Voilà un type de député bi Sénégalais yi bëgg, mooy ki nga xam ne moom lijjantiwul ni kii sama allié politique la, ñoo bokk coalition, ñoo bokk parti wala ñoo bokk dara. Moom li ko intéressé mooy réew mi, réew mi lay waxal. Loolu mooy député du peuple. Xam nga, Guy Marius mënoon na ne El Malick ñoo bokk parti, defu ko. Te boo demee bi muy yónnee question bi, moo ak El Malick ga bokk boo moytul añ.
Question yi nga xam benn bi mu ngi ko adressé au ministère de la Santé le 30 avril 2024. Beneen bi mu adressé ko le 18 avril 2024. Beneen bi le 14 mai 2024, ci yi nga xamante ni mi ngi doon laajte situation ba am foofee ci centre Talibou Dabo. Mi ngi laaj également ndax jot nañ ko, bu dee jot nañ ko aussi tamit ndax jot nañ koo traité wala ndax agent yi ñoom ñoo ko nëbb.
Non, man daal li ma gëm mooy war nañoo am ay suite, ay réponses favorables ci interpellation yi mu def. Loolu nag daf lay won na la ba tey am na yu bëri yu soppeekoogul, ndax ñun li ñuy xaar mooy ministre yi nekk ci disposition wu député yi, ndax ki lay laaj doo ko tontu, est-ce que bu la convoqué assemblée di nga ñëw? Donc te ñun yooyu bokk na ci rupture yi ñu bëgg. Je pense que war nañ gën a am plus de disponibilité et jéem a fexe ba assemblée bi nekk à l'image des députés yu mel ni Guy Marius Sagna. En tout cas je l'encourage, di ko féliciter ci taxawaayam. Wane na ne moom xeexul woon Macky Sall, attaqué wul woon ay ministre Macky Sall. Li muy attaqué rek mooy ay ministre, moo xam sa coloration politique. Tant que defoo li askan bi bëgg rek, moom dina ko pointer du doigt, dina ko souligner. Loolu c'est à saluer vraiment.
Mu ngi leen di fàttali aussi tamit ñi leen moom en tant que député, bu leen adressé ay questions, ñoom am nañ li nga xamante ni moom moo di un mois ci jamono biñ ko jotee ngir mun koo tontu. Nee na tamit ki nga xamante ni moom moo di le ministre El Malick Ndiaye, na xam da ngaa jot samay laaj tontu woo ma ci, wala ndax laaj yi musta yegsi ci li nga xamante ni moom moo di sa ministère, wala boo dafa yegsi nga gis ko ba noppi bañ ma cee tontu.
Lu am solo.
En tout cas loolu yëpp nekk na ay laaj
lu am solo la. Xam nga, lii yàqalul El Malick, da koy dimbali, parce que daf ko ne ndax li bataaxal bi Dafa agsi ci sa équipe, ñu nëbbu ko, wala da nga cay jot bañ ma faale. Bu dee équipe boobu moo ko nëbb, El Malick jotu ci. Kon El Malick xam na ne war na assainir li ko wër. Du ay collaborateur en kii moom war na am confiance ci ñoom. Ndax ki mën a nëbb bataaxal bi jóge ci député Guy Marius Sagna, ëllëg mën na la nëbb leneen.
Tout à fait.
Kooku toogu fa ngir liggéeyal askan bi. À partir de ce moment, El Malick war a assainir. Bu dee El Malick nag moom moo ko jot, tontuwu ko. Gi fàttali gi defal na ko rappel à l'ordre du sa cër. Saa waay, fauteuil bi bu mu neex nga fàttee li tax ñu teg la fa. Donc jàpp naa ne bataaxal bi day dimbali Guy Marius, day dimbali El Malick et vraiment Guy wane na ne moom c'est un député du peuple. Waaw.
Ci 100 jours yi, le PM Ousmane Sonko sant na ay ministre am, ku ci nekk nga defal ko ab bilan. Ñu xool ku ci nekk lañ la dénkoon, foo ca toll mbir ndax am na avancé wala ndax amul avancé, ñu mun ko évaluer.
Waaw, loolu dégg naa ko. Maanaam 3 dernières années yi, gaa yaa ngi koy audit. Daf leen ko demandé d'ailleurs sax. Dégg naa loolu mu ëpp ci li jël seen temps. Ñu bëri ci ñoom dañuy liggéey bàyyi 23 heures seen bureau yi. Maanaam rythme bi leen Ousmane teg daal, daanaka cadence bi attanuñ ko.
Et en plus dina tax ñu gën a mun a am une idée claire des réalisations yi nga xamante jot nañ ko def.
Beneen bi dana tax ñu gën a xam contrat yi, dette yu raisonnable yi, comme ni ko président Liñ ci war a corriger, liñ ci war a rectifier, loolu c'est à apprécier parce que réew mi penda liñ fi dégg ci ay financement yu jëm ci emploi des jeunes, yu jëm ci santé, yu jëm ci secteur yu bëri te aboutirul ci dara.
Ak liñ ci war a corriger.
Loolu dañ ko war a auditer, xam fan la alal jooju dugg. Loolu moom
Bu ñu taxawee ci wàllu audit également, bu ñu sukkandikoo ci Le Témoin, ci xibaar yi mu joxe tey, le président de la République Bassirou Diomaye Faye, lu toll ci 70 directions ak agence ak fonds public yëpp ñu ngi nekk di ko fouiller, muy ab mission d'audit yi nga xamante ni daal, bu ñu sukkandikoo ci Le Témoin, le président de la République sant na ko l'inspection générale de l'État di IGE, ngeen ñu indi ci ay leeral.
Waaw, loolu mooy yoon. Xam nga direction yoo xam ne ñi leen neex lañ koy yore woon, di nommer, di recruter nu mu leen neexee, liggéeyuñu woon. Loolu c'est tout à fait normal nga yónnee fa IGE ngir ñu auditer ko. Audit yooyu nag, jàppal ni président jëlul leen rek sànni leen nii. Zone ciblée la yoo xam ne xam na ni foofu maanaam ay looxóorañ fa. Et que looxoor yooyu yu ñu war a teg ci table bi la. Moo tax ma gëm ni bu ñu dawalee tuuti, gaa yi wuy ji yoon dana bëri de.
Déet waay.
Waaw, bu ñu dawalee tuuti, waa ji daf mel ne pare na de. Maître Diagne, Maître Ousmane Diagne daf mel ne pare na de. Waaw, maanaam prix ba des de prix kañ gaa yi def nañ seen débat débit yëpp, ñu ngi ci dëgg arène bi taxaw wootee des de.
Ci wàllu yoon, Cheikh bi affaire
Te loolu sax dafa mel ne ñoom sentir nañ ko, moo tax ñuy agiter fan yi yenn foyer de tension, parce que ñoom it ba léegi ñi ngi am seeni nit ci administration bi.
Am na sax ñu ne
Ay démissionné naa, maa ngi woo opposition bi à leur faire face. Est-ce que du dafa am lu ñu yëg?
Am na sax ñu ne barki démb Ousmane Sonko teewee foofee ci Touba ak Tivaouane, bokk na ci li nga xamante ni peut-être demoon na ngir leeral la ko sëriñ bi, parce que xam nga ñeneen ñi moom bu ñu demee ba dina waaj a jàpp rek, dinañu woo sëriñ seeg yooyu waaye la làqatu wala daw boole ngir ñu gars yi intervenir.
Bon, dégg naa wax jooju, mais man maa ngi ñaan Yàlla mu bañ a doon dëgg, ndax man gëmuma loolu sincèrement. Man gëmuma ni bu état waree topp ñi yore woon réew mi, dañoo war a dem Touba, Tivaouane, Niassène ak feneen tàggu leen. Man loolu d'accord ma. Man dama gëm séparation entre la République ak les pouvoirs spirituels. Bokk na ci li tax CREI, traque des biens mal acquis, amul suite. Ba mu jotee, ñëpp dañ daw seen kër sëriñ si, ñiy dem di wasifa ji, ñiy dem di bay ji, ñiy dem di gàmmoo ki xadara. Fu mu mujjee, CREI flop total. Bu Ousmane nangu mukk wala moom ak Jomaay yenn dossiers yi ñu war ci rendre compte sëriñ si balaa ñu koy tàmbali, loolu d'accord ma. Bés boo demee tàggoo, daneen la ñaan njekk ci benn, loolu d'accord ma ci. Man bokk na ci li ma gën a xeex.
Daal jàpp ne visite yooyu leneen lañ fa waxtaanee lu bokkut ak li nga xamante
Mën na am li nga wax ne bokk ci, mais man j'espère, j'ose croire que maanaam ko Ousmane deful même erreur yooyu Macky Sall defoon. Mooy yi Macky daan def, bu waree génne Karim Wade, wër kër sëriñ yëpp door a ñëw génne ko. Après loo def rek ñu ne am nga bénédiction sëriñ ci, fekk na sëriñ ci waxul la waaw nii déet.
Macky mujj gi fa la ñu tënkoon. Lu mu war a def rek, dem Touba, dem Tivaouane, yónni émissaire fii ak fii, ñëw taxaw na nangam ak i nangam. Loolu d'accord moo man.
Alors, affaire Didier Badji ak Fulbert Sambou, fan yëpp yëf yi moom dooraat na. Am na sax ñu ne Ismaïla Madior Fall, ci erreur de communication boobu mu def ci bi ko MNF invité yi, moom moo dekkilaat yëf yi. Moo tax sax am ñu jàpp ni peut-être moom dekkilaat na yëf yi sans pour autant prêter ci li nga.